Lañu jaar suqali Sénégal, béykat bi yaana maar, seeni suuf lañuy kaas, santé bi soxe na, xale yi fajootuñu, askan wi sonn nañu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki Sénégal, yéen mbokki adduna bi yëpp, man Aboubacar Gaye, bokk ci coalition Buntu Bi sur la liste nationale, maa fas yéene ñëw di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu élection législative yi. Ñu am lu ñu naqari ndax kii nga xamante ni mooy président Macky Sall, li nga xamante ni tey jii mooy politique am, boolewu ci handicapé yi. Mu mel ni tey jii yërmande bi mu war a am ci ñun handicapé yi amu ko, ñeewantal bi mu war a am ci ñun handicapé yi amu ko. Dafa mel ni moom Macky Sall, li mu soxla ci ñun mooy ñu dem ci angal yi, tàllal suñu loxo di wax fi sabilillah. Donc boo xoolee ni muy doxalee diñ ko dénkee réew mi ak léegi, nga xamante ni mën naa wax ni yaakaar bu rëy la ñu amoon bi ñu koy jox réew mi, ndax promesse yi nga xamante ni defoon na ko ak ni mu wanee woon, ñu yàpp ni kii kat dina mën a soppi. Waaye dafa mel na tey jii moo yées sax li nga xamante ni moo fi nekkoon. Boo xoolee tey jii, mën naa wax ni li tax ma ni dafa néewal doole handicapé yi, budget bi nga xamante ni Macky Sall am na ko depuis bi nga xamante ni mu ngi fi muy 10 ans, toll na ci 40 000 milliards. 40 000 milliards nag, yaakaar naa ni képp kuñ ko jox war ngaa mën a jiite réew, jiite sa askan, ba kenn ku nekk war cee mën a gis boppam. Waaye 40 000 milliards yooyu, ñun les handicapés xamuñu lan lañu ci defal, ndax tey jii képp koo xamante ni handicapé nga, maanaam am nga problème pour dugg ci kaar yi, am nga problème pour dem ci banque yi, am nga problème pour sax jàng école. Xool leen tey jii école yi nga xamante ni mooy école publique, nga xamante ne xale yi dañ faa war a dem jàngi. Tey jii bu fekkee ne handicapé nga, amuloo possibilité am accès ci biir classe yi, à moins que ñu fob la yóbbu la ci classe yi. Te loolu bokk na ci loo xamante ne tey jii Macky Sall waroon na xeex lu mel noonu. Man mii di wax ak yéen, suma banque su ma fay dem, à chaque fois su ma accès ci bunt bi, mën naa wax ni vigile bi dina ma may loxo ma dugg, su may ganaar ma may ma loxo. Te ñun handicapé yi, bu doon suñu sago, li borom tànk yi mën mbaa ñu koy def, dañ koy def suñu bopp, te kenn du ñu jox loxo, kenn du ñu dimbale. Loolu nag Macky Sall moo ñu waroon may chance, jàppale ñu, te deful lu mel noonu. Barke démb maa ngi gis mu ngi réceptionné ay bus Dakar Dem Dikk, di tagg bus yi, di tagg état bus bi, di tagg lépp. Waaye bus yooyu, boo xoolee ba tey ji ma xëy yow, amul benn handicapé bu ci am chance ba war cee mën a dugg. Muy loo xamante ne nag lu ñaaw la, muy loo xamante ni rafetul, muy loo xamante ni àndul ak yërmande ci un président de la République boo xamante ni nee nga da nga yërëm sa askan, da nga war a dimbale sa askan. Fii au Sénégal, handicapé nag moom, boo ko doonee rek, mën naa wax ni am nga dund bu métti métti métti. Su ma nee handicapé nag, borom tànk rek taxul, borom ku mënul wax a ngi ci, ki nga xamante ni mën naa wax ni du dégg mu ngi ci, ki nga xamante ni du gis mu ngi ci. Donc mu nekk loo xamante ni fii ma toog tey di wax ak yéen, am na association handicapé boo xamante ni ñëw nañ fi teew, te ñoom ñëpp ñuy dund jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund, te président de la République amu ci benn taxawaay. Mu nekk loo xamante ni nag loolu la ñuy jooy di ko naqarlu. Ñu wax leen ni nag ni loolu ak coalition Bunt Bi, bu fekkee ne Yàlla def na ñu jàppale ñu ba waa coalition Bunt Bi jël ndam li, am naa yaakaar lu mel noonu dana jeex fii ci Sénégal, dana wàññeeku. Ndax lu tax? Programme bi nga xamante ni moom la coalition Bunt Bi teg, boo ko gisee rek tey jii, boo demee département de Nioro, ki nga xamante ni moo fay tête de liste bi, mën naa wax ni silmaxa la. Nga ñëw fii liste nationale, handicapé moteur la. Kon waa coalition Bunt Bi, ñu cëral handicapé yi lañu, ñu leen jox cër lañu, mais ñu leen yërëm lañu. Ñu am yaakaar ni képp koo xamante ni voteel nga la coalition Bunt Bi, jàppal ni voteel nga képp koo xamante ni mooy handicapé, soit nga am magu handicapé, mbala nga am jëkkëru handicapé, wala nga am baayu handicapé, wala nga am doomu handicapé. Kon nag loolu boo ko déggee mooy kon Sénégalais yëpp dañoo war a gis seen bopp ci biir, ndax kenn ku ci nekk, ku ci amul doom am nga ci xarit, ku ci amul xarit am nga ci mag wala rak. Kon nag solution bi mooy la coalition Bunt Bi, ñu fas yéene am ndam. Te bu boobaa ñun suñu taxawaay ci Assemblée nationale mooy lan? Mooy xeex, mooy xëccoo lépp loo xamante ni ay projet la, budget la, ñu war ko xeex ba nga xamante ni buñ ko amee mën a taxawaat encore xool gouvernement bi, budget boobu ñu nga xamante ni votel nañ ñu ko, nan lañ koy saytoo ba macha Allah mu dugg fi mu war dugg, ba képp kuy handicapé war a mën a gis sa bopp ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Wax ni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.